Taxaw jàngat tey ñu ciy dalal ki nga xam ne à chaque fois moom la ñuy dalal ay bés bu jot, mu di al imam Mokhtar Kanté. Tey jii ñu war a taxaw ci ñaari point wala ñett bu ñu ko waxtu bi maye. Bokk na ci Forum de l'eau bi nga xamante ne moom la doon organiser Dakar ci ay bés bi la ñu génn. Jafe-jafe ndox yi nga xam ne moom lañ am, mais aussi maire Dakar bu bees bi nga xamante ne itam doon nañ séentu mu liggéey ak ki nga xam ne moo di président de la République, mais finalement mel na ni sëy ban doon proposé mi ngi commencé am jafe-jafe. Beneen bi ci tege itam, infox, muy fake news yi nga xamante ne dañ koy faral di nemmeeku fan yi, nga xam ne dañuy toog ci télévision bu nga xamante ne xëy na les Sénégalais yëpp ñoo koy fay, mais dañuy gis ay nit ñu nga xam ne dañuy woote woo président wala boog dañuy woote woo journalisme, ñëw di indi ay information yu nga xamante ni dara amu ci, te gis ñu benn réaction bu nga xam ne moom la ci justice def. Donc ñaari point yooyu ak bu ñu ko waxtu bi mayee daañu dikkaat ci yeneen incha Allah, ñu ci ànd ak imam. Imam, ñu ngi leen nuyu.
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Abdou Khadre Fall, maa ngi lay nuyu, di nuyu équipe bu Sunugal 24 bi yëpp, di sawar loolu chaque fois di leen dalal ak di indi samay tontu, sama kéem xam-xam ci laaj yi nga xam ne yaa ngi koy laaj, di nuyu internautes yi nga xam ne yëpp ñu ngi topp émission bi.
Jërëjëf imam. Fa ay bés ba la ñu génn, xam nga ne ginnaaw élection locale yi bi mu jàllee, gis nañ ne Barthélemy moom lañ fal mu nekk maire Dakar, te ci discours am doon na promettre ne pare na pour liggéey ak président de la République, am ay réserve yu mu tegoon, waaye dafa mel ne réserve yooyu mu doon teg wuy si na ko ci forum de l'eau bi nga xamante ne moom lañ tëral Dakar ba ci ay xëccoo jotee am. Naka nga jàngatee li nga xamante ne moom moo di tiraillement yi ñu jot a gis ci forum de l'eau bi ak jafe-jafe ndox yi nga xamante ne moom la Sénégal di dund, surtout capitalu Dakar ci 2022 bi ñu toll?
Waaw, gis nga forum de l'eau bi déjà man sax di wax ni jot nañ ma ci boole ci lël bi ci foofu Dakar Diamniadio. Ñi nga xam ni dañuy faral di liggéey ci wàllu ndox, am na ñu ma ci woo, waa Caritas, nga xam ni ay suñuy dëkkandoor église, dañ ma ay projet yu am solo ci affaire ndox. Dañ ma ci invité woon. Ku ma xamoon lu yàgg nag, Boubacar Seck, ma xamoon ko lu yàgg université, muy xale bu xereñ ñi mun loolu mbiru projet ak yu ni mel. Moom daanaka mooy coordonnateur projet yooyu. Moo ma woon nag ne ma dafa am benn lël, benn panel boo xam ni nitu diine yi ñoo koy séq, maanaam genre le droit à l'eau vu par l'Église et par l'islam. Mu ne ma nag vraiment yaakaar nañ la ci. Ci la préparé benn communication, dem def ko fa. Yaakaar naa daal nit ñi rafetlu nañ ko. Li ma ci jot a xam ci Alquran, ci hadis ak fiqh islam, ma génne ko ci wàllu droit à l'eau. Mu jox ma sax beneen xalaat ci ne war nañ ko mën a gën a développer ci sunu émission yi ak sunuy waxtaan.
Incha Allah.
Donte woon am na lu ma ci xaw a jaaxal ci forum de l'eau boobu, mooy bi ma gisee déclaration finale bi, gis naa ne joxuñ ci benn cër religion ak les religieux. Ñoom souvent noonu la ñuy def. Kon dafa mel ne ñun dañu ñëwoon indi suñ participation ba pare ñu bañ ko boole ci biir déclaration bi, parce que lu ne wax nañ ko ci déclaration bi, mais waroon nañ jël au moins benn tombe wax ne ñu gën a waxtaan ak kilifa diine yi ak sax les autorités coutumières yi nga xam ne booy demee ci terrain bi di toppatoo affaire ndox, ñoom nga fay fekk ak population yi. Kon mi ngi noonu. Su ko defee nag, pour dellu si ci li nga wax diggante maire Dakar ak président, mën nga wax ni am na fu ma joxee dëgg maire Dakar. D'ailleurs ancienne maire bi Wardini, Soham Wardini, mel na ni gis naa ci presse bi ne moom tamit xaw na ko jox dëgg ci ne préparation bi yëpp fi mu jaar ak ville de Dakar li mu ci apporté, effectivement waruñ mën a def forum de l'eau bi, ville de Dakar di ci nekk invité comme n'importe quel invité. Loolu moom yaakaaruma ni jaadu na, parce que ville de Dakar d'abord Dakar lañ koy defee, ville de Dakar participer na ci préparation bi. Kon maire Dakar dafa waroon nekk benn personnalité d'honneur. Mën nga wax ne président bu xasee ba jël parole rek, dafa waroon jox après maire de Dakar, wala sax maire de Dakar sax moo leen war a dalal ñoom ñëpp, njëkk a jël parole.
Moom lañu war a dalal waaye moom.
Voilà. Kon nag wax dëgg Yàlla, foofu jox fa toor Diaz du yomb, parce que ni mu demee. Ñaareel ba tamit mooy Diaz li mu def, man gis naa ni war na mën a nekk, parce que il faut que maire yi jengu pour jël seen àq ak yelleef, parce que Sénégal dañu miin maire yi, ñii dañu tayal, ñii nekkoon ci gox ba poste ba rek la ñuy wut, ñii duñ fa liggéey dara, ñii poste maire bi dañ koy politiquer rek, maanaam pour jege président et cetera.
Alors que maire da nga war a jox sa doole yëpp ak sa xalaat yëpp askan ba. D'ailleurs moo tax am na yeneen forum yu fi nekk, du rek sax forumu jazz, mais am na ñeneen ñu def tam benn forum sur l'eau pour wane tamit ne forum yi ngay gis ñu koy tuddee forum mondial, dëgg-dëgg ñoom li ñuy woote yëpp tey ci inclusivité dañ koy wax ni ci këyit yi rek, mais ñu bari dañ leen di teg ci wet bi bu ñuy woote lu mel nii.
Est-ce que jaadu na ak ci fi ñu toll nii ak li nga xam ne moom lañu wax ne moom lañu am ci budget ak milliards yëpp, ñuy am problème mu ndox? Parce que ñun ci ndox lañ nekk. Donc est-ce que jaadu na ci waxtu yi ñuy toll ñuy am ay problème mu ndox mu sell?
Jaaduwul de, mal gouvernance la rek. Waaw, maanaam doxalin boo xam ni xam-xam daf cee manqué, donc problème compétence ak tamit sérieux bi mu laaj ak jox yitte askan bi nga xam ni rawatina ñoom ñooy dund ci ndox mi. Boo xoolee, yaa ngi fàttaliku image bu frappante boobu nga xam ni dafa neexoon Sénégalais yi, mooy président Macky Sall bi ñu koy doog a fal. Maa ngi fàttaliku moom fi inondation yu metti mu dem ba ndaw sos doon jooy ba mu jàppante moom maire boobu Pikine xaw ma ci côté yooyu. Ñëpp di wax ne kon mu ñëw xuus, sol ay dàllam xuus ci ndox mi. Depuis boobu daanaka inondation yi mi ngi fay am ba tey, donte woon sax ay effort am na, mais gis nañ bu yàggul enquête parlementaire bu dem wane ni projet yi dafa jaxasoo. Maa ngi fàttaliku am na kenn ci député yi koo xam ne ñun ñoo nekkandoo woon Maroc, damay fàtte turam, mooy ki nekk Kaolack, teint clair bi la. Su ma déggee dina ni xaaral kii ba ma jàpp ko. Ñoo nekkoon nañ Maroc, ku sérieux, donc député la, moom bokk na ci ñi jiite woon rapport inondation yi. Mais li ma ci jotoon teewlu dafa ne projet bi dafa jaxasoo, xaalis bu bëri dugg na ci, mais kenn xamul sax exactement ban projet moo jël xaalis bi, xaalis bi des anamu. Ak tamit bëri na lu ñu doon wax ne xaalis bi te duggul. Mës naa def benn post, xam nga nu ma ko tuddee woon, ni mu amee publicité mensongère. Foofu laa jël misaal tuddee sama post budget mensonger. Maanaam dañuy naan Sénégal dina def par exemple 20 milliards ci inondation yi, mais gi nga 20 milliards yooyu këyit rek la, mën na am 1 milliard sax wóorul na dinañ ko am. Su ko defee nag ñuy gëmloo nit ñi ne 20 milliards lañ ci def. Mu ngi noonu, voilà, fictif. Man mensonger laa ko tuddee woon. Waaw, parce que daanaka benn la. Ni nga xamee ni publicité mensongère day am, boo génnee ne dam marchandise sangam wala sangam te loolu nekku fa, mën nañ la yóbbu ci yoon, dañ la ci sonal. Tey jii ñun en Afrique ñiy jiite suñu réew yi, buñ leen doon topp ci affaire kii budget fictif ak budget mensonger, kon ñoom ñëpp ñu tëj leen. Waaw, gisoo chaque gisoo wax milliard nu mu leen yombee. Ah, 300 milliards ci lii, 200 milliards ci lii, loolu yëpp budget national bu Sénégal déjà rek moo lay wan ni mënul nekk, parce que budget national bu Sénégal à peu près fi mu nekk nii mën nga wax ne 6 milliards à peu près, ah, 6 000 milliards. Moitié bi la Sénégal moomal boppam, maanaam suñuy recette bopp li fi dugg daal, douane, ay impôts yeeg yooyu. Leneen lépp ñu ngi koy yaakaar ci yalwaan ak leb. Xam nga kon kooku su lay wax ay centaine de milliards, mi ngi noonu. Te nag am na benn affaire boo xam ne dama koy waxaale sax. Est-ce que xam nga dirigeant africain yi ñoo gën a riche dirigeant européens yi nga xam ne ñoom la ñuy tàllal loxo? Voilà, loolu doy na war de. Ah, suñu président yi ñoo gën a riche. Tey jii président Macky Sall moo gën a riche Macron. Boo jëlee, waxuma te président Macky Sall sax tuuti la yor, mais demal boo jëlee président Congo Brazzaville, nga jël ñeneen ak ñeneen, ñoo ëpp xaalis président européen yi nga xam ne ci ñoom la ñuy dem pour ñu lebal leen xaalis.
Mais caisse noire yi ñuy am sax moom, boo ko waxee ci yeneen réew yi wala nga bind ko ci arab sax, bu ñu ko déggee ay ree da leen di jàpp. Maanaam caisse noire nan la ko ab président mën a amee?
Waaw, doy na waar, doy na waar.
Donc ci biir loolu boo dee xool.
Kon inondation bi nii war nañ ci gaaw a jóg, réglé waat bu baax réew mi. Daf ci am aussi problème de courage politique, problème assainissement Sénégal li tubaab di wax le parent pauvre depuis colonisation bi. Affaire aménagement territoire dañ ko lajj complètement, bàyyi nit ñi dëkk fu leen neex. Te li ñuy wax rek, ndox fu muy jaar moom du bàyyi yoonam, ak yeneen ak yeneen désordre boo xam ni moo ci am. Ba pare itam biñ ñëwaatee ne dañ koy liggéey, mooy li ma la wax ni ñu ne def nañ ci ay milliards yoo xam ne boo ko bëggee topp ba topp doo mujj gis sax milliards yi fan la jaar ak fan lañ ko dugal. Lu doy waar la.
Moom laa doon bëgg a wax sax, comme ñàkk a topp li nga xam ne moo di budget yi ñuy déclaré souvent, gis nañ ko ci plan arsenal bi, gis nañ ko ci tamit aussi décennal bi ak ci wàllu mbënd yi, li nga xam ne moom mooy milliards yi ñu wax ne moom lañ ciy dugal. Heure bu ñu toogee ba des lu ñu def état des lieux, gis nga décrété waat nañu beneen plan bu nga xamante ne 2033 lay jeex. Te bu njëkk ba léegi def ñu benn vérifié wu ñu, diagnostiqué wu ñu en tout cas ba xam budget bi ci duggoon dem na wala gën. Léegi loolu ñu leen tàmbal, est-ce que taxul ñuy jël li nga xamante ne moom moo di lu toll ni ndox ak ni mu sacré nga xam ne moom mooy dund, ñu di ko jox ay étranger ñu koy gérer? Parce que nit ñi fi mu toll nii problème mu facture rek la ñuy wax. Actuellement ni facture yi dafa gën a jéggi dayoo, dafa gën a multiplier wu.
Donc naka la ñuy def ba ndox mi ñu mën koo delloosi jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy société sénégalaise?
Ah, du yomb de, mais lenn rek moo mën a am. Déjà xam nga boo jëlee lu mel ne problème ndox mi, dafa war a nekk ay secteur de souveraineté, lu mel ne ndox, lu mel ne sécurité alimentaire. Gis nga affaire Ukraine baa ngi nii ñu commencé, Macron wax na leen ko, ah. Ak courant bi, énergie ak sécurité alimentaire, yooyu dafa nekk ay secteur de souveraineté yoo xam ni dañ ci war a bàyyi xel. Mën nañ ci xajal ay jàmbur, waaye terewul dogal bi ak liñ fi war a def suñu loxo la war a nekk. Mais gis nga dañ ko sàggane. Beneen bi mooy que ni li ko mën a régler rek mooy pouvoir boo xam ne askan bee ko tax a jóg, di seet d'abord njëriñu askan bi, diggante ki nekk ci pouvoir ba président ba maire yi nga xam ne ñoo nekk ci communes yi ak président département yi. Comme ne léegi pouvoir bi moom fi mu nekk nii mi ngi def la muy def ci secteur boobu, moo tax gis naa ni maire yi ak président département yi war nañ gën di jéngu, di gën di fippu, di gën a laaj lépp lu ñuy def ci seen gox, ku ko fiy def kan la, nuñ ko fiy defee, ak ban alal lañ ci def, ak ñan lañ ci boole, et cetera, transparence. Parce que donte woon mooy li xeex boobu di am, moo tax xeex boobu du mën a ñàkk diggante collectivités territoriales yi ak état bi, parce que ñi nekk ci état bi, normalement, par principe, xeex warul am, parce que collectivités territoriales yi membre état bi lañ. Boo demee ci code électoral, ci code de décentralisation bi, c'est des membres, c'est des démembrements de l'état. Kon état mënul xeex ak état. Mais problème bi mooy que ñi yore état bi, ñooñu mën nañ bañ a doxal yoon, su ko defee ñu xeex ak ñi yore gox yi. Te léegi ñi yore gox yi, man ci ñoom laa gën a yaakaar ni nañ gën a wane fulla ak fayda ba état bi, projet bu mu fay def, nga xam ne projet état bi la, parce que gox bi attanu ko, lu mel ne ndox ak yeneen ak yeneen, mooy compétence yi nga xam ne c'est pas décentralisé. Yooyu nañ fexe ba gox bi xeex ci lu mu ciy xeex. Moo tax fan yi gis naa Thiès, quatre maires dajaloo def conférence de presse ne léegi affaire set bi, salubrité bi, dañ ciy jógal seen bopp extra. Ma ne lu mel ni lay xaar. Gis naa keroog tamit ki nekk Kaolack, Mbuub, mu def benn partenariat ak xawma ban société, ne dafa bëgg léegi ay marché de proximité au lieu que ñeneen di fi ñëw def ay marché. Man loolu ci ñooñu laa espérer jeunes yooyu nekk ay maire léegi ñu gën a concentré wu ci développement local bi, mais en même temps loo xam ne dafay jógee état bi ci ñëw, ñoom ñu obligé état bi transparence. Loolu c'est extrêmement important pour l'avenir du Sénégal.
Kon xanaa kon ci kaddu yi nga xamante ne président Pastef Ousmane Sonko doon na ko yëkkati jëme ko ci maire yi, comme ça ñu defar li nga xamante ne benn site lay doon, lépp lu nekk ay programme ak i financement yi nga xam ne war na jógee ci maire yi, ci collectivité locale yi, ñu def ko ci biir site boobu ndax nit ñi mën koo gën a comprendre.
Ah, yëguma ko woon, mais c'est une très bonne idée.
Voilà, genre.
Day indi transparence.
Waaw, léegi ci biir loolu, ndax mën nañu yedd Barthélemy ci beru gi mu beru dafa def benn, en fait, benn genre forum bu nga xamante ne nuru naag bu président de la République, le fait que ñi ngi naan ndox mi dafa nekk benn compétence bu nga xam ne du compétence transfert?
Waaw, comme ni ma la wax, yedduma ko ci man personnellement, parce que comme ni ma la wax, cër bi nga xam ni ville de Dakar daf ko ci waroon a am, joxuñ ko ko ci. Te comme moom moo yore kaddu ville de Dakar, normalement maire yi aussi buñ ko fàtte, boo nekkee maire, donte woon politique moo la fal, benn liste moo la fal, boo xasee ba nekk maire rek, maire gox bi yëpp nga. Kon tey Barthélémy Dias da nekkatul maire Taxawu Dakar, mais maire waa Dakar yëpp. Kon nag lépp lu yitteel Dakar, am na droit taxaw ci, taxaw temm ak fulla ak fayda. Ñi yore état tamit dañu war a xam ni même bu fekkee am na ay compétences yoo xam ni c'est pas transféré, terewul ci gox bi lañ koy jëmmal di ko fa doxal. Dañu war a fexe ba juboo ak maire yi pour mën ko doxal dans la transparence, doxal ko dans l'intérêt général ci gox bi nga xam ni foofu la ñuy doxal projet boobu. Kon loolu moo tax Diaz joxuma ko toor foofu, parce que dafa ni dañ ma waroon jox cër en tant que maire Dakar. Ba pare tamit problème mu ndoxu Dakar yi, ñu waxtaan ci ak ñun ñi nga xam ne ñoo yilif goxu Dakar, ba gën a xam nan lañ ko dugalee ci forum ba, et cetera. Parce que forum yi nag, comme li ñuy wax forum mondial, dañuy ñëw poser ay problèmes yu rëy rëy ba fàtte nag yi nga xam ni mooy yu gox goxaat yi. Waaw kay.
Waaw, mu ngoog. Kon imam, ñu dem suñu deuxième question. Ci réew mi fan yi nemmeeku nañ surtout ci wàllu communication li nga xamante ne moom moo di deep fake, maanaam dagg ay vidéo yi nga xamante ne da ngay wax loo nit ki loo xamante ne waxu ko. Ñu gis nag ay nit ñu nga xamante ne kenn xamu leen ci monde journalisme, mais dañuy toog di présenter comme benn journaliste wala benn présentateur bu nga xam ne reconnaître nañ ko ci presse bi.
Muy joxe information yoo xam ne ñëpp xam nañ ne du dëgg. Mais tout le temps comité bi nga xam ne moom moo war a régulariser lu aju ci wàllu audiovisuel yi, duñ ko woo ba pare, dégguñu justice saisir def benn kii, te information yu garaaw la yu nga xam ne dafay aju ci dundu nit ki ak dundu waa këram yi nga xamante ne yu personnel la. Donc ndax loolu du yokk li nga xamante ne moom moo di injustice bi ci réew mi, wala démocratie la ñu nekk?
Waaw, gis nga, loolu lu ñu war a seetantal la bu baax a baax, taxaw ci. Danger bu rëy la. Am na benn waay bu bind ci postam, moom tam ku yàgg politique la, dafa ne maintenant personne n'est à l'abri, nangam nangam. Ma ne ko loolu doyul. Yéen ñi doon politique yore réew mi, yéen a créé condition ba lii yëpp amu fi. Ba ko mu neex léegi nga wax, ngeen def fi ay loi, liberté d'expression, démocratie, nangam ak nangam. Kon nag du doy rek léegi ngeen naan woy léegi personne n'est à l'abri, ku nekk mën nañ xawi sa sutura, nangam nangam. Da ngeen war a xam loolu fan la jóge ak lan la wund ak tamit nan lañ koy lijjante. Effectivement, personne n'est à l'abri. Fi mu nekk nii tey, ku mu neex mën nga yëkkati benn kàddu Imam Kanté ci benn contexte, dugal ko ci beneen contexte, muy footing fële, nga photo ko ak benn pancan, daal ne maa ngi ko fekk fële ci benn baar mu taxaw ci bunt bi, et cetera, et cetera. Yal nañu Yàlla suturaal. Kon exemple yooyu ngay wax fi mu nekk nii bëri na. Man mi di wax ak yow fi mu nekk nii, site yu sérieux comme yéen ñii daanaka léegi lay recevoir. Am na ay temps daanaka ku ma woo ma ne ci réew mi laa bokk, naa joxe sama xalaat. Mais après ma gis nu ñuy changer sama yenn wax yi di ko def ci TikTok, nangam nangam, voilà, di ko booleeg yeneen photo nangam nangam. Ci laa wax ne léegi ay sites yoo xam ne daal gis naa ni professionnalisme am na fa, sérieux nañu, léegi ñoom laay nangoo waxal. Mais au-delà de tout ça, comme ni nga ko waxee, bu xasee ba jàll rek dana la yàqal lu bari. Xoola par exemple, man maa ngi sama yaram daw na ci kooku nga xam ni moo filmé woon kilifa. Xoolal loolu, sa xaritu 30 ans mu lay waxal, fekk mi ngi lay filmé pour dem génne ko. Kon
Même télévision boobu moo ko diffusé.
Voilà, gis nga. Kon nag léegi man télévision boobu ngay wax jaaxal na ma trop, mais waxtaan naa ci ak sama yenn xarit, yenn ñu xam droit et cetera plus que moi, mais ñu ne ma lu jafee régler la, parce que effectivement quelque part loi bi daanaka moo ko mayee loolu ñuy def quelque part. Parce que ñoom lu ñuy def tamit dofuñu, parce que ñoom bu ñuy def dara, boo waxee ñu leen suñ preuve mi ngi nii, léegi nag soo weddee porté ñu plainte wala que nga seet li ngay def. Kon ñoom xam nañ fi ñuy utiliser loi. Kon pour man dama gis ne loi bi la ñu war a seetaat bu baax a baax ba gën ko corsé ba nga xam ni du yomb nit sañ a def lu mel nii fake news yi ngay wax, wala boog ku ko def dana am lu ci fet daan bu metti boo xam ni ki nga ko def bu la yóbboo ci yoon doo ko ñaareel. Mais il me semble que loi bi am na ay faiblesse ak ay vide ci côté boobu. Ba léegi ñëpp naan ah, en tout cas yàlla nañu Yàlla suturaal, mais waruñ yem ci loolu, dañu war a def loi, parce que Yàlla moo may nit xel mu mën a tëral ay loi yoo xam ni daf koy protéger sa vie en société et sa vie privée. Kon bu ñu làqatoo benn fatalisme naan bon ñun kay na ku nekk ñaan Yàlla rek loolu bañ la cee fekk wala loolu bañ laa dal. Ku nekk su ñun am na intérêt yoo xam ni boo ko commencé laal fii rek, na la wóor ne lu ne mën la cee dal, parce que ña nekk ci gannaaw intérêt ba, pas seulement pouvoir bi, ah, intérêt yi dafa bëri de. Waaw, intérêt yi dafa bëri. Donc léeg-léeg sax nga wax loo xam ne da nga jàpp ne du dara, fekk ne am lu ci lëmasu lu rëy, ña ko xam ñoom daal ne xaaral ñu seet nu ñuy def ak waa ji ndax mu tëj làmminam, soit carotte ñu wala waxtaan ak yow ne am noppit, soit ñu xëbal la yor nañ sa nangam wala nangam. Man mi di wax ak yow, ba ma commencé attaquer affaire LGBT bi, mais lu ne jaar nañ ci ak man. Am na koo xam ne man nee na ma yow siif nga benn xale bu jigéen yaa xaw ma 5 ans, 3 millions nga jox nijaayam pour ñu noppi ci. Mën naa wax fan la, kañ la, et cetera. Ay reetaan la ma def. Mais xam naa daf ma bëggoon cuq rek pour seet su ma ko ne ah loolu kañ la woon, mu seet nu muy def. Ma bàyyi wax, faalewu ma ko sax, waxaatu ci. Donc pour dire am na keneen koo xam ni jabaru kii Jazaka, foog naa tàggoon ak moom fan yi. Cas bi ma la wax ni kii, kooku beneen cas la, kooku par Messenger benn xale bu jigéen moo ma wax ne yow xam naa nangam nangam et cetera. Tontu ma ko, waxaatu ci. Dama ko ne rek yow da ngay fen, parce que li ngay wax ni bu doon dëgg rek doo ma ci sax tàggu. Waaw, jabaru Jazaka moom dafa ne yow fi nga doon liggéey bañ dàq la ak la nga fa def bañ dàq la, xam naa ko, bu ma wax loo. Waaw, man mii sax dund naa ko, waaw. Ak yeneen ak yeneen.
Waaw, mooy menaces yooyu.
Waaw.
Kon ñoom am nañ doole ci réew mi.
Ah, léegi ce qui fait que kon loolu ngay wax noonu, pour man il faut côté loi bi ñu seetaat ko bu baax, aussi côté statut journaliste ñu xoolaat ko. Pourtant am na loi bu koy gën a clarifier, mi ngi noonu. Waaw, pourtant correct, gis naa ni jàmbaar lañ. Mamadou Thior Ba muy jàng CESTI boobu temps maa ngi Imam Mosquée Université. Ku sérieux la mës a doon. Gis naa temps yi la ñoom seen bopp ñuy wax dañuy sanctionner léegi yenn journalistes yoo xam ne dañuy def loo xam ne jaaduwul et cetera. Mais loolu sax mooy journaliste professionnel yi nga xam ne dañuy def yenn fautes yi. Mais ba tey ñoom mënuluñ dara site yi ak yooyu nga xam ne. Donc loolu loi bi lañ war a seetaat bu baax a baax. Te comme ni ma la ko waxee rek, gis nga en général ñooñu ñiy def loi yi nii, balaa ñu ci jóg rek ñoom seen bopp affaire bi laal leen laal bu metti. Waaw, mais tant que mi ngi laal benn Imam Kanté fii, benn waay fële, surtout que ñu leen gêné, duñ ko yittewoo. Kon nag nañ ko seetaat te ñu waxtaane ko, te vraiment société civile bi ñëpp gën cee jóg, moo gën rek di wax ne ah gis nga, ah gis nga, ah gis nga, voilà.
Président sax mu ngi doon wax ne danañ xoolaat taxawaayu réseaux sociaux yi.
Yàgg na ko wax de.
Mën a canaliser. Mais tey aujourd'hui boo dee xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy def loolu, ci seen côté la ñuy liggéey, ba doo boog li ñuy liggéey seen côté la gën a amee intérêt.
Ah, ku jiite réew nag, ku jiite réew nag war a doxal, voilà. Man nga yàgg naa ko dégg président Macky Sall muy wax affaire nañ jóg ci réseaux sociaux yi, mais da ciy wax après nga ci mu noppi dugg ci yeneen. Kon te comme ni ma la ko waxee, c'est vrai que nag affaire yi comme la ko waxee, bu leen laalee ñoom laal yu metti ñu jóg ci. Xoola, xoola, xoola émeute yu 3 mars ba, loi d'urgence sur le terrain bi ñu voté rapidement, voilà. Kon nag, mais nag man rafetlu mu ko dara, parce que ci boo yoree réew, dañuy wax tam gouverner c'est prévoir. Doo seet non seulement li la dal yow ak sa njaboot wala say xarit wala ñi nga bokkal parti, mais lépp loo xam ne danger la ci askan bi, yaa war a protéger askan bi. Kon nag doo ci xaar loo xam ne daf la laal particulièrement. Te nag ñi yore pouvoir en général, loolu xam nga yaa ngi may wax sànq forum de l'eau bi, dama bind benn post di la wax ne COSYDEP ñu ngi wax ne 40 % école Sénégal amuñu ndox bu potable, ndox bu ñu mën a naan. Toilette yi tamit baaxul. Toilette yoo xam ne tam xale yu góor, xale yu jigéen di bokk toilette, loolu rafet na. Ma ne la bi ma defee sam post di wax ne nañ gaaw a jóg ci loolu, dama cee dolli ne ñoom ña ca kaw, ñoom seeni doom nekkuñ ci école yooyu. Ku ci nekk si ñoom fa ngay inscrire sa doom, di nga dem ba xool école ba na mel, doog fa inscrire sa doom.
Loolu day na waar, kumba am ndey gi, kumba amul ndey gi. Kon imam, ñu jeexale ci point bi mooy manifestation bi nga xam ne waa FRAPP def nañ ko. Ñu gis ne dañoo jalgati seen ak en tout cas ci seen sortie bi nga xam ne def nañ ko, ay góor ak ay jigéen yu nga xam ne ak ay mag ñoo xam ne dóor nañ leen, daal leen di torturer torture yu méttee métti. Yemuñu ca, mais dañ leen a jël ñoom ñëpp sànni leen ci àll bi, maanaam sànni leen fu nga xamante ni duñ mën a am oto directement ñëw, ba pare sànni leen ci heure bu nga xamante ne daanaka sax oto du daw. Façon yooyu, ndax même su fekkente ne kii def manifestation nekkul ku nga xam ne manifestation bi def bu légal la, ndax war na nguur war na jëflanteeg noonu ak citoyen?
Aywa, rafetul de, neexul sax nettali, te waruñ jëflante noonu ak citoyen, parce que citoyen même bu fekkee dafa jalgati ci ni ma comprendre itinéraire bi ñu waroon jaar et cetera et cetera, police moom li ñu war a def rek mooy dox seen diggante ak ñu yàq ak tooñ ñeneen ci mbedd mi ak yàq bien public et cetera. Loolu rek, mais pas nga mel ne kuy xeex ak citoyen bi. Policier nekku fi pour xeex ak citoyen, daf fi nekk rek pour protéger le bien public ak les citoyens, ba pare tamit aménager ñi bëgg a def marche, encadré ko. Gis nga, ma nettali la benn anecdote. Am na benn dee bu bari bu amoon, ñu bari faatu ci Cameroun bu xaw na yàgg ci stade ba, parce que nit ñi dañ jékki-jékki rek am lu xew, ñu daw foofu daal di ñu daje ñoom ñëpp foofu daal di màbb, mu am plus de 300 morts xaw ma. Mais ma déggee benn expert occidental la, expert ci wàllu affaire gestion de foule, yooyu xam-xam la, dafa ni bokk na ci lu gën a expliquer loolu le fait que policiers yi en Afrique dañ leen gën a former ci répression que ci organisation. Mu ne foofu suñu waxoon nit ñi ñu dawee côté bii wala côté bee rek, kon loolu du am. Mais dañ leen doon dóor di wéq, ñëpp daw dajaloo fenn ndax tiit. Mu ne ñoom ñëpp ñu màbb foofu. Gis nga, mooy lu mel nii, da ngay gis policier boo xam ne saa yi day jàpp ni di xeex ak moom, di mbéj, di dóor, ba da nga naan mais kii lan moo ko booleeg waa ji? Fekk ne li ñu waroon def rek mooy fexe ba ñoom ñooñu bañ a yàq le bien public wala bañ a kii. Donc bu fekkee tam nit ki xas nga ko ba jàpp, nit ki boo ko xasee ba jàpp dafa laajate violence, parce que xas nga ko ba jàpp, kooku amatul autonomie de mouvement. Ba jàpp ñaareel ba, boo jàppee nit, xam nga fii la nekkoon di def marche, nga jàpp ko, mais li nga mën a def mooy yóbbu ko police, après nga libéré ko. Mais yóbbu ko feneen fu sori ba pare libéré ko, xaw ma guddi diggante, xaw ma kii, ñu mën ko fa fekk agressé ko wala nangam nangam, mais lii.
Ay jigéen ñu nga xam ne dañ leen yóbbu sax ba ci ay foyer, ñu sànni leen foofu foo xam ne ay agresseur doo nga fa nekk.
Waaw, loolu xam nga pour lan la? Pour yóbbu fit, loolu yëpp la, pour loolu la. Yooyu yëpp mooy genre comme ça beneen yoon doo ko def. Mais loolu du cëru police, non, non, cëru police du Tere nit ñi ñu manifester, c'est-à-dire ki bëgg a manifester mille fois, si yoonu police nekku ci. Police yoonam rek mooy aménager ak protéger ñëpp. Kon loolu loo xam ne la rafetul ci réew mi. Te nag ma wax la ci benn affaire de, ku jël nguur ci ñoom di ko def, te ba nga nekkee opposition tam bu ñu la ko defee woon nga ne lii jaaduwul. Ñi nekk tey ci pouvoir bi yëpp, ba ñu nekkee opposition dañ doon wax ne sans ou avec autorisation dañuy manifester parce que c'est un droit constitutionnel. Ñooñu tey ñoo lay wax ne non, manifestation c'est réglementé par le préfet.
Ok, loolu moo nekkoon seen jotaayu taxaw jàngat ñu ci doon ànd ak Imam Kanté, muy seen jotaay bi ñu am ak yéen ci ayu bés bu nekk. Abdou Khadre moo nekkoon ci microphone bi, Libaas ci wàllu xarala gi. Ñu leen jox beneen dig daje. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.